Jaa ngeen jëf ci ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Dal leen ak jàmm ci xibaaru marax mi. Ponk ya ca gën a fës: dawlin njëg la yokk na, butéelub 20 litre bi jóge na 3000, fi mu ne mi ngi ci 3400, muy yokk goo xamante ne nag bu ñu ko wékk rek na ci réew mi la, jàpp leen ni ci àdduna fépp la yokku, ndax fi mu ne nii bu ñu xoolee ci àdduna bi mi ngi ci 25 dollar. Waaye ki nga xamante ni moom moo jiite nag lépp lu soxal wàllug njënd mi ak njaay mi di kuréel gi commerce googu nag ma ngay dalal xel yi ne fii ak 3 weer daal yëf ya dana delluwaat na mu meloon. Dinañ wax ci wàllu ko politique ak coow li nga xamante ni jëm na rek kon ci koppar yi nga xamante ne nag moom la ñuy jëfandikoo ci wàllu politique. Nee nañ nag loolee ngalawaay bu ñu ko politiquee, muy koppar yi financé parti politique yi. Bu ñu sukkandikoo ci Maysa Mayekor Diouf, moom mi bokk ci task force républicaine nag, la mu xamle rek mooy yëfi daal lu yitteel président Macky Sall, ndax bëgg naa taxaw lool ci jafe-jafe boobee. Kàddoom nag wute ak yu Djibril Diop mi sàkku rek ñu yëraat charte yi. Dinañ waxit ci mbas meek tolluwaay bi ci bisub tey ji, altine 4 fan ci weeru juin, weeru janvier atum 2021. Lu toll ci 160 ci cas nag la ñu wàññi ci lim boobee, 37 di ay cas contact, 69 bokk ci wàllante googu ñu xamul. Tàggat yaram daanu ci àddu laata ñuy jeexal ak fii ci Sénégal nag ñu daal di dooraat rek jongante yi ci wàllu football ci njeexitooy ay bis bii la woon, waaye fexe nañu nag ba sàmmonteeg li nga xamante ne moom mooy tërali nii ngir mboytu mbas mi. Mbokk yi, ponk yaa ngi nii, bu ngeen taaxirloo tuuti ñu faram-fàccee xibaar yi. Dala nag jàmm ci xibaaru marax mi. Nees ko waxee woon ci ndoxteel li, dëwlin nag yokk na, ndax biteelub 20 litre ba jóge na ci 3000, mi ngi ci 3400. Loolee lañu nemmeeku nag ñu wekk ko ci mbir bokk na rek ci anam bi nga xamante ne moom la ñuy jëfandikoo dëwlin gi. Waaye bu ñu xoolee rek yokk gi yemul ci réew mi, ndax dafa wër àdduna. 15 dollar ca la jóge ba fi mu ne nii nag nee nañ mi ngi ci 25 dollar. Dañ ci ànd ak Fatou Bintou Konté ma seeti woon ki nga xamante ni moom moo jiitee kon wàlluk njënd meeg njaay mi di service boobee. La mu xamle mooy fii ak 3 weer daal yëf yi dana dellu mel na mu meloon.
Njëgu diwlin bi dana am tuuti yokkute, wante nag ma ngay concerné bidon yi nga xam ne moom moo di bidon 20 litres yi ñu doon jaayee 15 000, jamono ji 17 000 francs lay toll.
Fañ koy jëlee 15 dollars la doon jar, mu dem 25 dollars léegi. Donc ci marché local bi 15 000 lañ ko doon jëndee, mais léegi dana dem 17 000. Dama koy leeralaat pour ñu xam ne yokk bi jóge ci 15 000 yi dem ci 17 000 yi, bidon 20 litres yi dong la concerné. Moo xam ne kenn xamul kañ lay jeex. Léegi ku ci nekk nag loo am yaa ngi koy yaxanal pour sa dëkk. Donc da ngay toll foo xam ne la nga doon mën a génnee di ko jaay dootoo ko mën génnee, parce que da nga koy yamale ci sa bopp aussi, da nga koy yamale sa bopp.
Mais yokkute googu nag, ki nga xam ne moom moo di chef service régional du commerce intérieur mi ngi ñuy xamal ne du am benn njeexital ci li nga xam ne moom mooy prix au détail bi nga xam ne état bi daf ko fixé ci 900 francs litre bi lee.
Mais yokkute boobu nga xam ne am na ci du feeñ ca ménagère ba, ca détail ba du ci feeñ, parce que pour mu feeñ ca détail ba il fallait mu egg ci benn yokk bu am solo. Mais 17 000 yi, xam nga boo xoolee léegi bërigo yi dafa amatul. Léegi bidon 20 litres yi moom la ñuy jël di ko sotti, moom la ñuy natt. Te natt boobu nag prix bi dañu nekk prix boo xam ne dañ ko homologué depuis 2013, 900 francs la, kenn mënu koo yokk. Mais détaillant bi ak ménagère bi duñ ko sentir.
Ba tax ni sax muy xaw a dalal xel yi di xamal ni lii nga xam ne moo di situation bi le fii léegi 3 weer dana delluwaat na mu menoon.
Mën na bañ a yegg sax 3 weer, situation bi dana dellu à la normale, parce que buñ ko fàttee, xam nga nit ñi sénégalais dañu gaaw a fàtte ne daaw booba la yokk bi gënoon a métti.
Ba tey nag muy yëgle ni rek ni lii nga xam ne moom mooy yeneen format yi nag fi mu toll nii seen njëkk fa mu nekkoon rek la nekk, dara soppeeku ci.
Niñ ko xewoon ci ponk xibaar yi, muy parti politique yi nag, koppar ya ñu leen di financier, tolluwaay ba nag di wéy di jur coow ci réewum Sénégal. Ki nga xamante ni moom mooy Maïssa Mahécor Diouf, bokk rek ci Task Force républicaine, ne nag yëf yi daal bu ko kenn politiqué, ndax lu yitteel président Macky Sall te dafa yàgg taxaw nag ngir indi ci saafara. Bu ñu sukkandikoo ci Djibril Diop, moom la mu xamle rek mooy nanu yëraat charte yi. Alassane Ba, Youssou Baro.
Ab débat la boo xam ne du débat bu yees, muy débat bu jëm ci li nga xamante ni moom mooy financement parti politique yi.
Nañuy faral di dissocier lépp luy acte administratif ak suñuy bëgg-bëgg ñun politiciens yi. May wax rek ne financement parti politique yi, état bi daf ko, loi bi daf ko tënk depuis 1981, ñu modifié ko 1989. Te ñëpp xam nañ ne en tout cas képp ku nekk de bonne foi xam nga ne li ñu gis barki démb Pastef def ko bokkul ak li loi bi prévoir. Loolu nag liñ ciy jàngat mooy ñaari mbir. D'abord, Sénégal dafa nekk pays boo xamante ne macha Allah ñu ngi jëm ci ay moments yu am solo ci wàllu économie, ci wàllu production pétrole ak gaz. Mais dëkk bu mel noonu soo ko bàyyee ñu ci dugal ay financement occulte, kum neex dugg fi génn, mën na jur leneen ba nga xamante ne suñu kaaraange sax mën nañ ko ñàkk.
1981, 1989 lu jëm ci wàllum loi bi. Léegi nag ñu ngi ci 2021, contexte bi soppeeku, acteur politique yu bëri jàpp ni faaw ñu yeesalaat loi boobu. Njiitu réew mi sax ñu ngi fàttaliku engagé na ay réformes, waaye nag ñu gis ne dese na volonté ngir régler définitivement problème bi.
Li ñuy wax nii muy financement bi, muy statut chef de l'opposition, muy organisation parti politique, tey ñu ngi koy waxtaanee dialogue national bi. La muy jur nag loolu le président Macky Sall di appliquer. May wax rek ne am nañu jàpp ne yéex na, waaye yéexul, dadi rek moom nitu dialogue la. Bi muy wax ci enseignement supérieur dafa oote dialogue, bi muy wax sur le foncier dafa oote dialogue.
Loi 89 36 du 12 octobre 1989, parce que loi boobu dañ ko réviser, xoolaat ko, te tamit xoolaat tamit nguur gi xoolaat nan la mën a jàppale parti politique pour ñu leen di financer. Sànq rek maa ngi koy wax ne parti politique pour bu ko defee financement bi bañ a nekk ay financement occulte, il faut que parti politique yi tamit seen organisation bopp, nguur gi mën leen a gunge ñu mën a respecter loi. Mais bu fekkee ne tey jii chaque fois dañuy jiiñante kii naan ba avant ngay falu defoon nga li du jàll.
Bu fekkente ni Maïssa Mahécor Diouf moom dafa sàkku ñu bañ a politiser li nga xamante ni moom mooy acte administratif yi, moom Djibril Diop jàpp ni ministre de l'Intérieur bi dafa gaaw a réagir, waaye li ci mënti am rek moo di ne faaw ñu fexe ba soppi loi bi, waaye itam permettre li nga xamante ni moom mooy parti politique yi ñu mën a bénéficier wu ci financement public.
Ñu yegg ba tali ba jóge Tiwaawan jàpp Mboro. Tali boobu nag tey boo ko xoolee melokaan wa dégg na dayoo, yàqu na ba tax na askan wa yeewoo ca boor yooyu daal di dëkk ya. La ñu sàkku rek ci kilifa yi mooy nga la nañu leen dimbali goudronné seen tali boobee. Sylvie Sarr moom kenn la ca quartier Daaru Salaam bu Mboro, ñu teewlu ko ak Cheikh Anta Diop.
Li tax tey ñu ñëw fii mooy problème tali bi, ndax problème tali bi ñu ngi koy jooytu depuis nawet bi ba léegi. Poussière bi bëri na, insécurité am na, xale yi bu ñuy xëy dem école surtout le matin ak camion yi, car ICS yi di wàcc, vraiment boo xoolee di nga xam ne métti na. Waa kër ñii dëkk ci koñ bi, koñ dëkk ci koñ ak dëkk ci tali bi yëpp c'est la même chose. Problème yi moom la ñuy vivre fii te métti na. Donc ñi nga xamante ne poussière bi fu feebar la ñuy andi, ñii ñëpp a feebar fii, ñëpp a feebar ndax poussière bi. Xanaa état au moins su gisee yenn image yi moo xam ne ñii ce sont des citoyens, parce que nous sommes des citoyens. Bu ñu nee voté bu jotee ñun ñooy voté, donc ñoom fi ñu nekk ñun ñoo leen fa teg. Ton tey bu ñu amee problème ñu di leen ko jooytu, ñu dimbali ñu rek ngir Yàlla defaral ñu tali, parce que xale yëpp feebar nañu. En plus ñu ngi ñaan entreprise yi nga xam ñoo nekk ci département de Tivaouane, parce que tali bi dafa tali boo xam ne c'est convoité, parce que la plupart yi dem route des Niayes, usine yëpp fi la ñuy jaar. Donc au moins tali bi bu ñu ko defaree dinañ ci mën a jàppale, que ça soit les ICS wala MDL, yooyu yëpp ñi ngi ñaan tàllal loxo ñëpp ñu dimbali ñu ci tali bi, ndax nit ñi sonn nañu sonn.
Mangook ñu àddu ci leneen muy jafe-jafe yi nga xam rek ñi ngi koy wax boobu ba tey ci crèche yi. Ñu yàgg nag di ko yëkkati, yooyee jafe-jafe moo waral tey ay directeur ñiy jàngale ci crèche yi ak ñi nga xamante ne ay inspecteur lañu ci wàllu njàng mi daal di rek amal ab ndaje moo xamante ne daal lañ ca jublu moom mooy fexe ba ñu taxaw ci jafe-jafe yooyu. Ñoom nag mànkoon nañu ne faaw ñu tëral benn charte boo xamante ne dafay yoonal wàllug crèche bi ak njàngum tuut tànk yi ci réewum Sénégal. Ñoom nag ñag woon fële nga xamante ni moom mooy Tiwaawoon ci ab lël bu ñu leen boole woon. Dañu ci ànd ak Cheikh Anta Diop ak Seylatir.
Ñi nga xamante ne ay maîtresse lañ ak ay directeur nekk ci crèche yi, wàcce ko ba ci ñi nekk ci case des tout-petits yi, ñi ngi fii ab lël ci Tiwaawoon ngir tàggat nag ñi nga xamante ne ñoom ñooy yore tout tànk yooyu nga xamante ne ay muumin lañ.
Petite enfance, bu ñu ko waxee, mooy waa crèche, mooy les cases des tout-petits, les écoles maternelles. Ñu ngi fii dajale ci salle bi. Matika crèche dafa jóge États-Unis ñëw pour ànd ak ñun, pour jàppale ñu ci la nga xamante ne vraiment mooy formation bi. Formation bi ñëw na ci waxtoom, mais dañuy former enseignants yi ba nga xamante ne vraiment ëllëg ci biir daañu mën a yore xale yi ni mu waree.
Madame Mbaye, lii mu indi ak ñun li mu fi fekk, suñ ko boolee war na mën a dimbali petite enfance, soqali xale yi, jàppale leen ñu jëm ci kanam.
Ñu gis na ci ay bés yenn ñu génn nag, amoon na ab tuut tànk boo xamante ne dafa faatu woon ci benn crèche. Loolee tax nag ndaw si yor ay tuut tànk fële ci États-Unis ñëw fii ci réew mi, rawatina Tiwaawoon, dooleel ñi nga xamante ni ñoom ñooy tàggat tuut tànk yooyu ngir gën leen a jox xam-xam.
Ku sañoon booy jàngale dara du fa am lu naqari, mais nag bu ñu ci loolu passé, dañ ciy jàngat. Jàngat bi mooy nañu jéem a xool naka la ñuy def ba légaliser crèche yi. Du ko mu neex rek ubbi crèche. Crèche boo koy ubbi dafa am ay normes, non seulement norme légale. Ñi nga xamante ni dañuy liggéey xale bi, il faut ñu am formation bu dëgër à la base, xam kuy xale bi, xam li nga koy jàngal, xam na koy évaluer.
Ginnaaw bu ñu ci noppee nag, inspecteur éducation de la formation bu Tivaouane nee na daañu ko jébbal l'école yi, ñu mën cee tënku ba tout tànk yi ñu xam niñ leen yore ba benn jafe-jafe du am ci benn crèche.
Ñu koy jaajëfal Cheikh Anta Diop. Ñu wax rek ci mbas meek tolluwaay bi ci altine ji yemook 4 fan ci weeru janvier atum 2021. Ci test yi ñu def mu toll ci 1293, 106 ñoo amee mbas mi. Ci lim googit ñu gis ni 37 daal dañoo jege woon ñuy amee mbas mi, amul kenn ku ko dugal ci réew mi. 69 nag bokk ci wàllante googu ñu xamul. Jàppale nit lu toll ci 100 kon wér nañu tey ba dellu ci seeni mbokk. 54 cas grave la ñu am, ñett ñoo ñàkk seen bakkan démb ci dibeer ji. Ñi sa des nag ña ngay xamle daal ne seen wér-gu-yaram ma ngay jëm ca kanam. Ñu des ba tey ci wàllug mbas mi ak li ñu seetlu ci réew mi, mu mel ni daal colinu masque bi ba nëga ni am na ñoo xamante ne dañu ko soofantal. La ngay gis nag ñu koy sol bariwul, rawatina ak ci jaba yi fële moom ca marché bu Tilène. Lañu fa seetlu mooy dafa mel ni masque moom sax nag dafa amul benn yoon, askan wi fonkuñu ko, sàmmuñu ko. Xanaa rek ñu gis takk der daal di cay teg yi daw mbaa ñu takk seen masque. May mën a njaay jafara ba.
Ci ruqu marché Tilène bi fi la teg taabalam, amul benn matuwaay boo xam ni moom la ñuy raxasee ay loxo. Masque bi waxaalewuma ko. Lu waral lu ni mel, soxna si lii lañu tontu.
Wala daf may fatt. Waaw, man dama am soj. Waaw, jànq ngir yàlla dama koy takk. Waaw, bu ma sonnee, bu ma xawee fatt tuuti, ma dindi féexal, après takkaat ko. Dafa fekk fa am ñoo xamee ne seen respiration moo kiiwul, loolu la rek.
Boo demee ci marché Tilène, seetlu bi benn la. Ñi nga xam ni sax dañoo takk masque, nañ ko solee baaxul, yëgaluñu seen yaram dara.
Ah kay, dama ko ajoon kay, bañ naa ko ba ma def fii benn takk benn. Waaw, nan dem ci la bokk kay. Waaw. Déedéet, ah déedéet, man damay takk ba ci bakkan bi, damay takk lu net sax.
Non, sama masque ma ko def sama poche, damaa génnoon ci biir laa jógee quoi, damaa génn ñëw pour jënd café rek demaat. Policiers yi non, fan yi gisuma leen moom, fan yi ñëwuñu.
Moo ne de doomu réewu Sénégal yi umpalewuñu ne saa su ne limu nit ñi am coronavirus ñi ngi gën di yokku.
Yaa maa ngi koy takk, xaaral takk ko.
Ah, da nga koy téye ci loxo bi.
Waaw.
Boo gisee policier yi daw takk.
Waaw.
Lan moo waral loolu?
Ah.
Lan moo waral doo ko takk normalement?
Maa ngi koy takk.
Xam nga ni kaa yaa ngi gën di yokk.
Waaw.
Lan nga xam ci kaa yi?
Waaw. Waaw, takk. Ah, takkoon nañ koy, mais dañ leen waxaale ak ndugg bi.
Takk masque moom farata la, ndax ñi la koy takkaloo du seen bopp tax ñu koy takkaloo, dañ koy takkaloo ngir yàlla ak yonent ba ak sàmm nit ñi, loola tax ñu koy takkaloo.
Lu bari ñu koy aaye, léeg-léeg sax ay daan daal di jëpp. Loole lépp terewul doomu réewu Sénégal yi ñu taseel ñu ci bari duñu takk masque, mesure barrière yi itam yëgaluñu ko seen yaram.
Maymuna Njaay, masque woon ca nafa yëpp ak ca kalpe ya, fexe nga ba ñu génn, ñu lay jaajëfal bu baax a baax. Ñu des ba tey ci mbas meek la ñu santaane ci ñaan. Mu mel ni tey nag taalibe murit yi daal fexe nañu ba matale ko fële moom ca jumaay Masalikul Jinaan. Jàng nañ fa alxuraan, wàcce kaamil, jàngit xasida, teg ci tamit sarxe. Loolu yëpp nag di ndigal loo xamante ne ni lu ñu jotee la ci xalif général des mourides. Ñu am yaakaar na nag ne lii daal bu ñu ci jógee, wax dëgg mbas mi nag dana jógee ci réew ma Sénégal. Pape Fara Ñing.
Loo gin di jege jumaay Masaalikul Jinaan, di dégg alxuraanul karim gi di jolli, taalibe yi nag ngir topp ndigalu xalif général des mourides nekk ca biir jumaa ju sell jooju, ku ci ne yore kaamil di ko jàng.
Ndigal li nag mooy jàng alxuraan, jàng xasida, tuub ci sa borom, boole koog ñaan yàlla ak joxe nag ay sarax. Loolu depuis la prière du matin ñi ngi ci. Yaakaar naa gis ngeen li mu def ci màggal gi, mais noonu lay defaat rek incha allah. Loolu moom yàlla du delloo ginnaaw, du tas yaakaar. Turam yëpp turu ci tas yaakaar amul, rawatina nag ku toll ni Serigne Mountakha toog ci jotaayu Serigne Touba.
Wante liñ ci jublu mooy jëfe ndigalul sëñ bi, ñaan ci yàlla suñ borom mbas mii nga xam ne moo dugg si ci àdduna bi, waxuñu Sénégal rek, mu génn ci mboolem àdduna bépp. Te gëm nañ ne alxuraan, waxuma la mbas mi ci réewum Sénégal, wante àdduna bépp barkeb alxuraan mën na fay jële mbas mi.
Bëccëgub lëmm ñu jagleel ko jàngul alxuraanul karim ak li nga xam ne moo nekk jàngu xasaayit, lépp rek ngir daal di jéggalu sunu boroom.
Loolu depuis la prière du matin ñi ngi ci incha allahu ba ni ko sëriñ bi waxee, ba keroog ñuy dem ci jullik tisbaar. Bu boobaa nag ci la kaamil yi egg, ñu dajale lépp def xatmu.
Lim yi moom neen ko waxee sànq xamaguñ ko, dañuy jàng sa saa suñ eggee ginnaaw tisbaar rek, bu boobaa danañ xam lim bi ñaata lim la. Bu boobaa ku dikk danañ la ko mën a gaaral, wante lim bi pour l'instant xamaguñ ñaata lim la. Sëñ bi dane jàng alquran, jàng xasida, def salaatu ala nabi, istixfar, loo man ci sa wërsëg nga dikk indil ko jaam yàlla yi.
Soxna yi tamit kenn demul ñu des, ñu nga féete ca beneen wàll wa ngir jëm ci wàllu berndel yi.
Dina def ay bernde, dina def ay ndox, dina def lépp ak taalibe yi lu ñu indi rek ñu boole ko ci dem ci ndigalul sëriñ bi, ndax ñun sëriñ bi mooy sunu yaakaar tey ak ëllëg. Lum ñu diggee rek ci yoon woowu la ñuy jaar. Am nañ ci yaakaar ci ñaan yi, yàlla na ñaan yi jëlee ko fi mu dem te dootul ñëw ak kullu jullit.
Jàngum alxuraanul karim, jàngu xasida, naka noonu joxe ay sarax. Taalibe murit yi jàpp ne ak ñaan yi nu ñu mel, taalibe murit yi am yaqin ak ñaan yi nu mel, lii di coronavirus dina jóge faw fépp ci àdduna bi.
Ñu naan amin amin. Pape Fara Ñing, ñu wax ci tàggat yaram ak nees ko waxee woon ci ponk yi, muy nag wàllu football bi nga xamante ne jongante ge nag daal dinay tàmbali ci njeexitalu ay bis bi ci wàllu ko football. Lépp nag fexe nañu rek ba sàmmanteeg tëralin yi, muy nag football bi nanu ko def te mbooloo duñu ko teewee, waaye tamit nanu fexe ba bépp santaane boo xamante ne wax nañu ko ñu topp ko ngir mën a mucc ci mbas mi. Cheikh Sadibou Diarra.
Football bu Sénégal ci jamonoy Covid 19, championnat yi door na ci week-end bi. Ay jongante yu ñu amal ci huis clos, mu di lu neexul ñu bëri ci ñi ciy yëngu.
Stade yi moom ñun dañ doon amoon na ambiance ak yooyu noonu yëpp, parce que ak supporters yi moom ba solo ñun bu ñu nekk en tant que joueur dañuy soxla ambiance beeg yooyu noonu, parce que daf ñuy yokk motivation. Mais ak situation actuelle bi, il faut que ñu jéem a adapté wu ba situation bi changé.
Ñoo bàyyi nit ñi ñuy seetaan, ñu limiter leen, parce que stade foofu rek la ñu mën a fexe ba nit ñi am toog à distance, parce que stade bi ay chaise la. Su kii toogee fii tëb ñaari chaise dem toog fële, comme 1 mètre la ñu wax, ñun mën nañu bàyyi sax 2 mètres nit ñi toog seetaan, parce que tamit football bi nit ñi dañ koy dund.
Su fekkee ni protocole sanitaire bi topp nañ ko, am na ay dogal yu ñu rafetluwul.
Arrêt yi ñu doon wax vraiment mën na ñàkk. Il faut pas que ñuy transposer tout le temps naan dañuy jouer 30 minutes arrêté. Tey boo xoolee fii stade bi, à un moment donné da ngay liw. Donc je voyais pas la nécessité ñu war a arrêter match bi au bout de 25 ou 30 minutes.
Club yi ñu may ku ci nekk am 30 nit itam naqarlu nañ ko.
18 joueurs yi war a ñëw, nga xool staff technique bi, xool staff médical bi, xool sécurité bi, xool ñi ci war a ànd ñëpp, ñooñu boo leen dajalee war nañu mët au moins 35 à 40 personnes. Donc je pense que ne le fait ñu naan 30 joueurs, 30 personnes mooy accompagner équipe à l'extérieur, loolu lu jar a xoolaat la, parce que équipe yi aussi tamit, le football a changé, le football a beaucoup évolué. Tey booy xool ñi nga xam ne ñooy accompagner équipe, c'est un minimum de 40 personnes. Donc loolu war nañ ko mën a xoolaat aussi tamit. Je pense que ne nag dinañu apporter ay corrections Après la première journée.
Li leen di xaar bëri ci jamonoy Covid 19 bi, ñu jàpp ni ñi yor football bi dinañ wéy di indi ay coppite ci biir saison bi ba jongante yépp am te du am benn jafe-jafe.
Cheikh Sadibou Diarra, ci wàllu football ba tey, Génération Foot nag la muy yóotu rek mooy nag jël daal raw gàddu gi ci Ligue 1 bi. Talla Fall moom moo yore seen communication, nee na loolee lu mën a nekk la, naam sax équipe bi gis nañu ne am na nag lu ci soppiku. Ñu teewlu ko ak Cheikh Sadibou Diarra.
Objectif Génération Foot weesuwul li nga xam ne mooy jouer le haut du tableau. Génération Foot day jouer pour am titre. Génération Foot, loolu mënuñu ci nëbbu. Donc mu boo xoolee nag, am nañu ay joueurs yu bees, am nañu ay xale yoo xam ne ñoom ñëpp ils sont issus du centre, donc dañ leen yéegal, mais terewul ils sont dans d'excellentes conditions et des conditions de performance. Boo ci nekkee, da ngay mën am ay ambition. Ambition mooy gagner titre, mënul ñàkk. Donc on va pas faire la fine bouche naan oui, même si l'année dernière vraiment on a été dans le dur, mais terewul ren l'objectif reste le même pour Génération Foot. Mënuñu ci nëbbu, mënuñu nekk ci conditions yi ñu nekk, def investissement bi ñu def ba pare toog naan non, dañuy jouer pour bañ a wàcc. Mu nekk. Donc loolu lu mën a nekk la. Maintenant bon, Yàlla nag mooy mais li wóor ba wóor mooy gëm nañu loolu.
Ma ngoog, ci kàddu yooyu la ñuy jeexalee mbokk yi. Sant leen, gërëm leen, yéen ñoo ñu fare woon ci machine bi ak ñi jàpp ci xibaar yi ba mu sotti. Aram Tële, mu mel ni noppi nga, ma jébbalaat la léegi, xam naa nga wéyal yow it.
Jërëjëf.